Am nañu xolu seen doom romb la nii tey mu nekk règlement de compte, yéen ñaar nii xew woo leen.
Sangoo suuf du dañ. Waaw, mu ñëw mu ne ko sa yaay ñëw
Mu woo la ba nga ñëw teg ko vidéo bi ne ko xam nga kii. Boo ko xamee mu ne la sa yaay la, lan nga ciy mën?
Il faut il faut ñu def attention quoi, parce que tamit dafa art dafa nekk lu garaaw. Faaw ñu def dafa ne da
Dafa nekk lu sensible. Célébrité moo mel noonu, boo siiwee yu bëri da nga koy moytu.
moo mel
xoola dafa war a danoo war a def attention. Ñoom danoo ñi fi njëkk a ñëw, artistes yu jigéen ñi, nan xool ci mag ñi, ay Kumba Gawlo, Titi, Viviane, nan leen xool ñooñu, xam ne ñooñu defuñu fi lu ñaaw.
Viviane. Lu ñaaw.
Mais ñoom ñi nga xamante ni la majeure partie, waaw,
Ndeye Gueye, Oumou Sow fecc nañ fa, mosuñoo fee gis
Waa ay dada
feccikat yu njëkk yi defuñu loolu,
seen cër.
musuñoo gis seen cër.
musuñoo gis loolu.
Dadaa bi da daan lëmbal, gisoo ko,
Waaw.
Waaw, mais tey la majeure partie bi nga xam mujjee génn gi
mosoo koo gis moom mu exposé li nga xam ne moom moo di
Mooy
mooy
ñooy def bêtises yi
génération bi rek.
arrivage bu bees bi rek.
quoi, ñooy def bêtises yi, bêtises yoo xamante ni doo xam foo ko lijjantee. Te ñun Sénégal, xam nga lan moo fi bon, moo
Te pourtant ay rakkam doo nga fi nekk, ñi ko gën a ndaw
Ñoo fi
la benn affaire.
ñoo ngi fi.
aw bànn yaay nii day fecc nice te du wane.
Sénégal fii, xam nga lan lan war a def?
Barbie Noir, poupée, ñoom ñëpp ñu ngi fi
Waa.
Sénégal fii, xam nga lu war a def?
di def seen bopp.
Danoo war a xam ne ñun danoo am nu doy sëkk, muy wàllu dund gi ak mbaaxaayu gi, sécurité réew mi. Nan dem.
Dégg la. Kon fi ñuy jeexalee ak yéen rek ci wàllum people day nekk ci li nga xam ne moo di single bu bees bi nga xam ne Sidi Diop ak waa Akhlou Brick génnee nañ ko, tuddee ko li nga xam ne Ça me va.
Ça me va.
Ça me va, maanaam loolu neex na ma way ci jongo ma xale yi nag, macha Allah. Comme te moom ñoom waa Ngaaka Blindé gannaaw xaw ma ñoom waa Akhlou Brick gannaaw ba Ngaaka Blindé génnoon, xam ne nag dañoo bëgg a yàq rap bi parce que ñu ngi mbalax, ñu ngi musique, yaa ma gën a xam.
Nii mi
Léegi nag ñu indiwaat Sidi Diop ci biir game bi, affaire bi neex. Ah ban su ma sañoon effet yi continué de, effet yi mu gënoon lii,
Waaw,
ay joor
effet yi buzz la woon di.
Sénégal fii effet yi mooy xamalan ñu xool Sénégal nu mu baaxee, loolu moo fi ay effet.
yow nitu fit nga de.
Xool ni yoon yi baaxee, loolu moo fi ay effet.
Mais nañ ñëw
Mais lii ñuy def nii yëpp nice na, macha Allah.
Waaw, c'est bon.
parce que day
Yàlla na yàlla, parce que
Dara waa
raffermir seen li nga xam ne moo di lien yi.
waaw, seen waaw, lii dafa ñoom danoo war di def, waaw, di def ñu am affinité ñoom artistes yi, parce que tey bu fi bu nu amee nu mel rek, bu beneen dëkk ñëwee rek dañuy yeb.
te jaamu si la lépp xaj.
Dëgg.
Artistes Sénégal yi jubóowunu, ñu ngi xuloo seen biir, ñu ngi rayante.
Juboo ñuy classante seen.
Waaw, léegi nag tey bu fekkee ne yow kii ñëw tey amul benn espace bu mu la mën a bëttee, donc day def très attention. Donc li ci ëpp solo mooy comme ni ñu koy defee, ñeneen ak ñeneen mën nañoo ànd def ay featuring nga xamante ne nii Sénégal day neex ci
Di def ay featuring.
Day neex.
ñoom, ci seen monde quoi, monde, les mondes artistes comme ñëpp. Mais da ngay gis fii gars yi Amérique, gars yi artistes yi dañuy dugalante.
Li image bu nice la sax. Man image bu nice la de.
Mais dafa nice parce que tamit xam nga Sidi daa mën a way, macha Allah.
Dafa nice, dafa nice. Si dafa mën a waaye Akhlou Brick dañoo dégg.
Mais danoo dégg. Tey jii Ngaaka Blindé mën na jël keneen, Dip Doundou Guiss mën na jël keneen, ñu ànd maanaam affaire yi, parce que boo xoolee kii Bass Thioung def na ko, kii nu mu tuddati, ki dëkk ginnaaw raay, xaw ma jàmm gën, mooy Samba
Ñu jël keneen.
Samba Peuzzi.
Samba Peuzzi, waaw.
Peuzzi, def nañ ko ñoom it. Loolu mooy doxal aar. Mais bu ñu leen, il fallait que ñu respecter maanaam culture Sénégal.
Sénégal.
Culture dafa am solo ci réew, maanaam culture dafa am solo ci réew, muy théâtre, muy way bi, muy fecc bi, muy tëgg meeg lépp dafa am solo ci réew, parce que ku ci nekk mën nga bégal benn nit, te nit boo ko bégalee donc lu baax la quoi.
Lu baax la.
Vraiment ñu gën a respecter suñu bopp, respecter art bi, respecter tamit sénégalais yi, respecter tamit kilifa diine yi fi ne, parce que Sénégal moo nekk tur dëkk bu ndaw mais daa siiw. Sénégal maanaam Sénégal moo nekk dëkk bu ndaw mais
Daa siiw te lu ne ngi ci.
Te daal te lu ne nga fi dégg.
daa siiw.
Lu ne nga fiy dégg, lu ne nga gis.
Waaw, mais liñ fiy dégg nag, parce que sénégalais yee ko fiy def rek.
Sénégal amul kubéer.
Liñ fiy dégg
Wax dëgg, du Guinéen, du Malien de.
Waaw, Sénégal
Ñoom sénégalais
sénégalais yee ko fiy def,
ngay dégg.
rek ñoom ñoo fi seen nationalité la.
ñoo koy def, ñoo fi dëkk, ñoo koy def. Mais nag ñu gën a rafetal, ñu gën a rafetal moo gën a baax, ñu gën a jekkal suñuy toogaay moo gën a baax, ñu gën a am na ñoo xamante nii boo leen yeewoon ci seeni bàmmeel ni leen Sénégal nii la mel, ñu daw tëddaat. Billaahi duñ waay duñ koy gëmee nan doxal mu yow.
Duñ ko gëm. Nekk fañ ne moo leen gën a. Ndeye, ana lan ngay wax ci loolu laataa ñuy jeexal?
Non, loolu image bu rafet la moom, parce que ñoom ñoo bokk loo xamante mënuñ koo séddoo mi aar bi. Kon nañ ko rafetal rek, ñoom ñëpp nañ ko rafetal ndax image bu rafet lañ joxe nii.
Dëgg la. Te bile bi nga xam ne moo di single nag neex na lool parce que ñun tamit consommé nañ ko avant ñoo toog fi dem leen luñ ciy wax. Mu nekk image boo xam ne dañ koy rafetlu diggante Akhlou Brick ak ki nga xam ne moo di Sidi Diop. Sidi Diop nekk Guédiawaye, dëkkandoo ki nga xam ne moo di Ngaaka Blindé.
Ngaaka Blindé.